Bismillah, jàngoro jaa ngay continuer rey ba léegi ne la dee. Critique yéene kaay ne fukkeelu doomu aadama boo xam ne dee daal di nay dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci Ndakaaru Njaay jël Jóob, dama ne la 31 ci weeru mars 2020, waaw, ca la ñu njëkk a deele ñin waa Sénégal. Président Pape Diouf la woon keroog boobee ba ndorteelu semaine bi le. Waaw, buñ ko compté daal fu toll na ci 11. Allahu akbar, la ilaha illallah. Yéene kaay gi ne dama ne la boo dajalee nag ñi nga xam ne kon ñoom ñoo dee kon ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi le, waaw, mbir mi nag tax na daal fi mu nekk nii nag mbir mi ragal lu na, ragal lu na, nit ñi kon jaaxle nañu lool. Docteur Alioune Blondin Diop ci enquête yéene kaay, waaw, nee na nag il faut ñu waajal askanu Sénégal gi la, dañ leen a war a préparer, waaw, ngir nag ñu dëkkandoo ak feebar bi le, cohabiter ak moom. Waaw, Le Soleil yéene kaay ne en tout cas tolluwaay feebar bi de, waaw, 43 ci ay doomu aadama yoo xam ne dañ leen a hospitalisé woon de, waaw, dañ leen a faj benn fan ñu wér, alhamdulilahi rabbil alamin. Le Soleil yéene kaay ne Sénégal day fukkeelu bakkanam bu rot, 89 de ci ay cas ñoo am démb, ñetti ña xamuñu fuñ ko dëggee de communautaire, 807 ci ay tas yoo xam ne kon def nañ ko. Tribune yéene kaay ne en tout cas lu jege 500 ci ay doomu aadama, waaw, yoo xam ne nag maanaam dañ leen a ber ci Ndakaaru Njaay jël Jóob, quarantaine campus bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bële, boo sàgganee buur te ca loxo de. King Fahd Palace moom teg nañ ca loxo. 107 ci ay doomu aadama yoo xam ne kon ca Vélingara ge fat nañ leen, 12 yoo xam ne kon wàll nañ leen ca Touba a ca Mbacké gële. Yéene kaay dee média gi ne am na ci ab mastata lu waay am téléthon mondial la, waaw, adduna bee ko séq de, 500 000 ci ay milliards ngir xeex ak jàngoro ji de. Afrique de dana joxe lu tolloo 719 ci ay milliards, France 326 ci ay milliards, Allemagne 343 milliards, Chine 25 ci ay milliards. Waa Amérique ak waa Russie de ak waa Inde, waaw, dañoo boycotté kon maanaam yelawaan googee. Vox Populi de ki dee démb de waa Médina la, 58 ci ay at la am, ma nga woon ca hôpital Principal bu Ndakaaru. Auchan bu Castor tamit de dafa am ku corona, moo tax tëj nañ ko. Laas de Médina kay ñaar la fa seen bakkan rot. Allahu akbar. Ndaxte Aram Fall mi lée naka ñu ko xamal de ne ko sa jarbaat bi kon daal dinay wuyu boromam de, ca la faatu moom tamit. Allahu akbar. Libération yéene kaay ne 58 la am de moom waaye Médina ja. Waaye keneen ki tamit Dakar Plateau la dëkk de, 74 ci ay at la am, ñaara faatu. Waaw, Vox Populi ne professeur Moussa Seydi de, waaw, daal dinay dànkaafu nag ñii xam la ne du yëfu kilifa sax, c'est irresponsable ngay xalaat naan jàngoro ji mënta dugg ci école yi, école yooyee nga xam ne nañ koo fa seenee ubbi de. Waaw, Direct News nee na 2 fan ci weeru juin kon la ñu jàpp lu mel. Waaw, waaye tontu yi ñu war a tontu tamit bari na de. Dama ne jàngalekat yi ak élèves yi, waaw, yan oto leen di yóbbu wàllum transport bi lée ba boy benn ñaar jafe-jafe bi nga xam ne nag maanaam danañ ko nimiku de ci geste barrière yi, ah, ndax xale yi lee dinañ mën di kon fàggandiko ak lu ni mel. Ñetteel ba mooy inspecteur yu éducation yi daal la ñuy sàkk mooy jàngalekat yi lée gars yi nañ leen defal ay test ba pare. Dëgg la, yéeni kaay Pape Dogoy Fay bi ne waaye 6000 ci ay saket yoo xam ne fa la xale yi di jàngee ak ay crinting, abri provisoire yi, waaw, ak effectif xale yi lée nuñ leen di def, looloo jar a laaj. Direct News ne gis nga ca Touba gee, waaw, ñeent ñoo xam ne kon nañuy liggéeyee ca hôpital Ndaamaatu de wàll nañ leen feebar ba. Allahu akbar. Ca Sédhiou de 68 ci ay cas. Sud Quotidien ne waaye waa kër docteur yooyee nañ leen di toppatoo ba ñu xeex ak jàngoro jule. Waaw, xanaa xamoo leen ni li nit ñi jaaxle yëpp hôpital yee leen gën a jaaxle. Mar di Italie, waaw, centre hospitalier yi ñoo gën a jaaxle laa la wax. Enquête yéene kaay ne mesures yi nga xam ne kon nañu koo jël na ngir gunge nit ñi ci lu jëm ci wàllum koom-koom. Waaw, waaye xaar bi yàgg na, waaye xaar bi yàgg na lool. Moo taala kan CNES ah nee na gis nga crise bi dama ne la moo gën a xóot dévaluation ba. Mar di Italie, waaw, mbir mi gaaw la laaj, gaaw gaaw. Sidi Lamine Ndiaye APSFD ah nee na demal ci microfinance yi, taux de remboursement bi ci boppam kon miti na catastrophique. Mamadou Ibra Kane ci kilifay journaliste yi CDEPS, waaw, nee na ministère économie de génnee na 1 milliard 400 yém waroon jaglelee presse ba. Sur Quotidien ne ndimbal loolee nga xam ne kon moom la ñuy jaglelee presse bi de 1 milliard 400, waaw, lii ministère bi doxalee de am na ñoo xam ne kon ñu ngi koy naqarloo, parce que waa des médias de nee nañu duñu laal 30 millions. Dëgg la, Bougane Gueye Dany ne dama ne groupe des médias du jël chèque 30 millions woo xam ne xamul nu chèque Segano nan lañ séddalee kon xaalis bi, organe de presse bu nekk ñaata la am, nañu affiché loolu mbir mi leer. Njiital des médias yemu ca, parce que bugg nee na des médias rajo la am, am télé, am quotidien, am site ak cinq stations régionales, lu ëpp 400 ci ay doomu aadama ñoo fay liggéey. Coow am na de, coow tamit am na de ca force Covid 19 ba. Ubbil L'Observateur nañu coow li nga xam ne nag maanaam moo dugg kon ca kër général François Ndiaye googee, waaw, mooy Père Diomba, xaalis la de, 3 millions 500 Lañ war a jox kon membre bu ne. Eh way Samba, xaalis boobee moo indi na kon coow la ca force Covid 19 ja. Évidence yéene kaay ne Papa Diop moom daa jaaxle. Njiital boo ko gis-gis de, gars yi danañu soppi de, buñ soppeekuwul day na leen leer ne xeex bi moom ñàkk nañ ko. Maar day taali Habib Niang, ànd suxali Sénégal, waaw, ci évidence yéene kaay ah nee na nag il faut ñu sensibiliser kon sëriñu daara yi lée ngir ñu xam la leen mën a dal ak seeni taalibe. Habib Niang yemu ca, parce que waaye Thiès gi day ah lu tolloo 10,000 ci ay masque kon defar na ko, defar lul tam téer lu tolloo 30,000 ci ay masque. Direct News El Hadj Dia de ca Bambey, waaw, 10,000 ci ay masque moom it la defar. Masque yi de lu mu bari doyul. Réew mi quotidien en tout cas weeru juin bii de mooy yaakaar gi de, weeru juin bii di ñëw weeru yaakaar. Le témoin yéene kaay ne feebar ba de, waaw, tax na nag ba armée bi ci boppam recrutement yi ñuy def kon at bu ne ah dàq nañ ko de, recrutement amul ba Covid bi jeex. Li am kay Les Échos yéene kaay nee na contrat Sénélec ak Akilee, waaw, IGE, ARMP, OFNAC ak Cour des comptes, cadre Sénélec yi de ñoo fa jaar. Nee nañ ne mbir mi leer, li leer ba leer. Le quotidien yéene kaay nee na le pape François de dana ñëw ci Sénégal. Président Macky Sall ko invité ginnaaw pape Jean Paul II ca 1992. Pape bii de d'accord na. L'Observateur ne en tout cas Iran Ndao de demoon na ca convocation ba ca police. Ah waaw, waaye nag Iran Ndao de wax na enquêteur yi dëgg goo xam ne saf na saf, parce que ka nga xam ne nag maanaam moom moo yóbbu Iran Ndao kon ca police boobee, waaw, nee na xaalisam la koy toppee bu ñu dajale loon jabaram. Iran Ndao ne leen man émission Grand Cœur du ma ca dara, nit ña ñoom ñooy woote, xaalis bi nag duñ ko jox benn malade, dañ koy jël di ko yóbbu ci hôpital yi di ci faj kon nit ña. Émission bi nii lay demee. Xam naa nag li jabar ji làqu, waa ji dellu siwaat na jox leen ma xaalis bi nga xam ne moom ngeen dajaleel sama jabar. Iran Ndao ne enquêteur yi lée man daal xaalis ba bu ma ko dajalee ba pare, waaw, daal di tudd nag ñi nga xam ne kon ñoom ñoo joxe, jébbal naa ko samay kilifa, pare naa ca wax ja, te man xaw ma sax xaalis ba ñaata la. Xam naa ne dem policier ak tribunal yi léegi yomb na de, waaye nag lu policier yi sonn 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 ci enquête yi, ñoom it buñ di fàtte pétrole bi de, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën a la tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.